La ilaha illallah. Mor Kankang, Mor Kankang. Oh.
Li xew dooñu ko laaj. Mor yaa lekkoon avance bi booba la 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 la. Ay waay Mor a ngay cat.
Ay Mor Kankang, xoolal Mor Kankang.
Ndeysaan Mor a ngay cat. Bool bool baa ngoog. Bool bool yàgg na am jom. Bool bool yàgg na am ngor. Waaye bool bool yàgg na fonk bis. Waaye nag fekk Mor ci moom boo xamante ne xale yi ko yor lépp ay jom. Hop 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 hop. Géew bi jax na. Géew bi jax na. Ndeysaan Sowru ngoog di wax ak moom. Kooku mooy ménagère am. Am na si droit. Da ko wàññil. Dollil. Wala yokkal.
Ñaari ménager yi ñooy daje Sowru Fall Matar Ndiaye Demba Diop.
Waaw, dër bi la. Sowru Matar dër bi la. Matar Ndiaye moo yor Diop doo. Ndeysaan Sowru moo yor Mor Kankang. Bis bu mag nag bu mag a sey neex. Tey nag lu waay doon jaay tey mu lamb.
Mais Lambalok tey ki nga xam ne mooy Serigne Xaadim mooy mara bi nga
Waaw.
Diop 2.
Diop Diop a ngay yëngal. Ay Diop oyof na de.
déggoo ma de. Tey mara bi nga xam ne moo amoon problème ak Papa Boy Djiné di Serigne Xaadim moo andi ki nga xam ne mooy Mor Kankang, moo nekk sa ginnaaw ni moo sol tout blanc.
Samay wax bu daal sa moom la
Ousmane Pël bu Mbuur waaw moo daan andi Ibou Afia, tey moo andi Mor Kankang.
maa la wax loolu.
Waaye Serigne Mor waaw bu ñaabu ndaw waaw moo andi Diop 2. Waaye Jibi Mara Ceddo waaw borom Géejawaay ñaari mara yi mara bi moo andi woon Lac Rose contre Jackson. Ñaari mara yaa ngi waxal ñu ngi tëkkonte waxal waxal waxal.
Kan la mbëkk? Sëñ bi mbëkk na sëñ Mor. Waaye sëñ Mor amul laf. Sëñ Mor amul laf de. Sëñ Mor amul laf de. Bu leen gaañ sëñ Mor. Sëñ Mor amul laf. La ilaha illallah. Sëñ Mor amul laf. Bu leen ko gaañ.
Waaye sëriñ li seen ndam mooy mbër mi day ni mu am ndam.
Waaw waaw waaw.
Mooy seen ndam waaye xeex ñoom ñaar.
Mooy seen waaw looloy waaw.
Waaye compte gi loolu lañ def.
Ñoom fayuñ leen pour ñu xeex. Pour ñu ñaan moo tax ñu fay leen.
Bëri lañ fay pour ñu xeex.
Waaye Mor Kankang mu ngi seetaa de. La ilaha illallah. Diop ma ngi koy tagal tama.
Bambo ak sëñ Mor ñaar ñoo ne ci biir géew bi de.
Diop jaay na.
Bambo ak sëñ Mor ne ci biir géew bi de.
Eh ay way ginaar ya. Ku ne yor na ginaar. Mor daw na. Oh! Ay way li lan la. Ay Mor Kankang.
Ñaari weex sax lañ yor ñoom.
La ilaha illallah.
Ñaari xale yi màgg ñoo bokk ay tegtal. Ñaari xale yi màgg ñoo bokk ay tegtal ñoom ñaar. Ñaari ginaar lañ yor.
Sëñ Mor a ngi wis. Sëñ Mor am na lu muy wis. Oh, kontante waan nañ. Oh.
Mor nee na gaa yi jeex na.
La ilaha illallah.
Jeex na.
Sëñ Mor yëngu na. Sëñ Mor yëngu na. Hop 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 hop. Yàlla ni tey ngeen xam ne fan du new.
Ko wàcce ñoom ñaar. Lu ne dañ koy def.
Ak ñu ne
Day loolu.
Mara Papa Boy Djiné bii moo amoon moo attaque.
mag dem dañ daal bàkk war mbaam.
Sëriñ bi lu mu yor ci loxo bi.
Waaye doon jaay léegi mu doon ko ñu baa ñu wër di ko may.
Waa ak naat laa gis de. Diop 2 ak naat bu weex la bàyyi.
Tey sëriñ bi si mën dinañ ko xam, jëlal ma sëriñ
Dafa am ak naat bu tënkoon tinki nañ ko. Waa Serigne Diop baa ngi noonu.
Ah,
Moom Diop 2.
wute na kay, mais lamb dafa garaaw.
xanaa pël
Laa ilaaha
Mais Mor Kankang moo ëpp doole.
ah
illallah. Diop 2 tinki na naat gañ tënkoon.
Am na différence de.
Naat ga tinki nañ ko mu dem.
Ñaari doole yi wute nañ de. Mais lamb dafa doy waar. Booy bi jinne la, booy bi lim yor kenn xamul. Booy bi yorul bagage xale.
Cay Diop 2.
waaye jëlal moo daa set
Diop ngay def ay étirement.
Grand combat de la soirée. Dox diggante Mor Kankang ak Diop 2.
Sëñ Mor jox na ko benn morceau bu weex.
Mor Kankang mu ngi noonu, am na benn sengoor bu ko jox mu
Laa ilaaha illallah. Waaye yëmbal yaa ngi koy tàkk.
moom Mor Kankang. Ndeysaan, ndeysaan, nee naa la lamb lépp tegtal la, sabar ba ñëw na. Gis nañ léegi Diop 2 yoroon tama,
Sama la yoroon, kii yor sabar. Waa Diop 2 ak dëgg la yor de.
waaye ki nga xamante ni mooy Mor Kankang indi na ko sabar.
Diop 2 ak dëgg la yor.
Ma nga noonu,
Arbe ah moo ne moom a jaaxal.
Kàddu la yor.
waaye Diop 2 nga nele
Est-ce que
Ak kàddu la teg.
joxoon moom it ànd ak ki nga xamante ni mooy waa këram.
Ak la ci déem la.
Moom Diop 2,
La ci déem la.
nee naa la làmb ngi noonu.
non. Ah, loolu la xeeñ de.
Yenu na buy ba, ab buy la yenu wala lan la? Moom Diop 2
Mor a ngay dem, Mor a ngay dem ak tama bi.
tamam ko Diop 2 tëkkalee
Diop de ngay reculer.
Ñoom ñaar dañoo bokk yi
Dañoo bokki bagage Ami Collé. Waaw,
Ey, maa ngi may fàttali ko Balla Gaye.
la ilaha illallah.
Fu waay toll di
Ay waay Mor.
Lii la Balla yoroon keroog.
fu waay toll di ko dégg.
hey bi combat
Fu waay toll di ko dégg.
Mor Kankang Diop 2.
na tànk ki nga xamante ni mooy Diop 2, ma ngi koy
Ey mbay, ay waay jëlal
Cey ji, cey bi combat.
Tey lam donc am na lu mu teg ca suuf.
Mor Kankang Diop 2.
Tànki moor ya.
nee naa la Père Soro nga noonu ak ay son
Ay Diop 2 ku xamee ndaw taaj rek la may jox
Laa ilaaha
La ilaha illallah.
ca taxawaay wa,
Waaw waaw.
Mor jox nañ ko
ca doxalin ba.
Diop a ngi
Ay Diop ma ngay jaay, ma ngay dem.
ba mu ngay dégagé wu.
Ay Diop ma ngay dégagé wu. Ooy mbay, Diop 2 Mor Kankang ñu si dernier réglage yi.
dernier réglage yi.
Léegi ci kanam rek.
Wure ba dem këng.
Ooy, waxi mag dem gàncax.
Wa bàgg war mbaam.
Ey faaw jëlaw.
Lu waay jan jaay tey mu lamb.
Yaa ilaaha illallah.
Waxtaanee nañ ko ci grand place yi.
Waxtaanee ko ci réew mi,
Waxtaanee ko fépp.
waxtaanee ko ci bërëbu liggéeyukaay yi.
Ku ci nekk naan sama morom mën.
Ay waay, léegi mu leer.
Waaye léegi mu leer.
Ey
waaye kii kan la yow?
Oh, pétaria. Lii rafet na pétaria. La ilaha illallah. Oh. Lii rafet na pétaria. Waaw waaw. La ilaha illallah.
Ndiaye production dëgg dëgg. Lamba ma ne dara ba xar kanam.
La ilaha illallah.
Lamba bettante nañu.
Cey Fallou Ndiaye.
Ay Ndiaye production, ay Ndiaye li ngay
Cey Ndiaye production. Oh. Cheikh Bécaye dafa mel ni arbitre mu ngi waaj a siffler
waaw, ma ngay waaj a sifflé.
si diggante Mor Kankang ak Diop 2.
Diop 2.
Fi mu toll nii arbitre bi mu ngi wax lan la làmb bañ ak lu làmb nangu.
Babacar, waaye fi ma taxaw ni sama yaram baa ngay daw.
Waaw. Ah, mun faw mu daw.
Ndax daan dinaa ko mën a rapporté.
Ah, bañ a reporté.
Ey bay, oh, danga ma teel boole de.
Làmb la, bis bu ne am na fi. Làmb la rek. Boole waaw.
Ay waay, lu mu metti metti rek teel. Arbitre baa ngay wax ak ñoom, ko wax règlement yi.
Mu ngi consulté juge yi. Nee na Diop pare nga, mu ni waaw. Mor pare nga, mu ni waaw. Dimanche 22 décembre 2024 fii ci arène nationale.
Diop 2 Mor Kankang. Fallou Ndiaye moo ñu fi woo Mor Kankang. Mor Kankang Diop 2. Round d'observation dara amagul.
Diop 2 moo ñu wan kanam. Ñu ngay lewtoo à distance.
La ilaha illallah.
Laa ilaa kenn doxul jëm sa morom.
Diop tibb na suuf raxasu. Mor Kankang tibb suuf raxasu.
Mën a suuf. Sotti loxo yi. Ngay balancé loxo ya.
Leewtoo bu diib.
Combat bu ñuy saaxsaaxee.
Déedéet.
Xaw ma am round d'observation.
Mënta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Déedéet.
Ey waay.
La ilaha illallah, ñu ngi doxee wet. Diop 2 Mor Kankang.
Mor Kankang. Stade bi yëpp a ngi ne teg.
Dara amagul.
Supporters yi àndoon ak mbër mi def nañ teg. Ñi àndoon ak mbër mi ci géew gi génn nañu bàyyi.
Diop tibaat na suuf raxasu.
Diop di mën a suuf.
Mor taxaw na.
Daa mel ne lii lañ ko bëree loo.
Consigne la ñuy bëree.
Ey conseil lañu bëree. Waaye waxante wu ñu woon lii ak askan bi.
Déedéet.
Ey. Diop 2 Mor Kankang. Ay mbokk yi mu ne ma ñu wax ñu la premier deux ak Petit Lo. Ay loolu la premier la.
Diop 2 Mor Kankang dara amagul.
Ay ñoom ñaar presque l'arène la ñuy bëree.
Waaw waaw.
Muy couronne bu bees bu yees ci làmb.
Innovation la.
Innovation la ci làmb.
Dëgg la.
Te lii la ñuy xaar ci làmb.
Lépp dolli la rek ci làmb.
Des na yeneen i couronne yi ñu war a indi.
Dëgg la.
Ci xaar promoteur yëpp sax.
Waaw waaw.
Ey waay. Diop 2 Mor Kankang. Diop 2 Mor Kankang.
Diop 2 Mor Kankang.
Arbitre sifflé na, woowaat na leen.
Waaw.
Nee na leen bu leen fontoo bëree leen.
Day wax ak ñoom mënta ñàkk.
Ak ñoom. Waaye lamb ji nii tollu.
Dëgg la.
Ay waay waay.
Arbitre sifflé waat na.
2 Mor Kankang arbitre sifflé waat na.
Xanaa bi yoon dinañ bëre.
Ngay lewtoo yaakaar naa ko. Jàppante guñu defoo guñu rung kung kung. Dajee guñu.
Diop 2 Mor Kankang dara amagul.
Mor Kankang. Dara amagul laale guñu. Ko rek la ñuy def.
Kese.
Nanu bëree nag.
Nanu bëre.
Ku ne yaa ngi boot sa cumbukaay.
Dëgg la.
Waaw dañ leen ko digal.
Waaw, dañ leen ko digal, ay tegtal la.
Dëgg la.
Mënta ñàkk ci làmb.
Mënta ñàkk lamb teetal la.
Tegtal kese la.
Wallaay. Ngay bëgg a jege. Loxo yaa ngay laalante.
Par force dañuy daje.
Loxo yaa ngay laalante.
Par force dañuy daje.
Léegi mu jeex.
Par force dañuy daje.
Eey bay.
Par force dañuy daje.
Ee. Diop 2 Mor Kankang. Loxo yaa ngay laalante. Mor Kankang pied gauche la jiital. Diop 2 jiital pied droit.
Diop 2 pied droit.
La ilaha illallah. Diop 2 borom sow. Diop 2 borom yëmbal. Ey Mor Kankang borom Colobane. Ey Mor Kankang borom Bawol. Ey Mor Kankang borom Kelemale.
Borom kelemele.
Diop 2 Mor Kankang.
Diop 2 Mor Kankang.
Ay xaar leen ko ci RPD TV la voix du Ndiambour.
Dañuy jël avertissement par force.
Waa dañuy jël avertissement ndax ñu mën a bëre.
Par force.
Ndax buñ ko jàppee nii duñ fi jóge.
Waaw waaw.
Waaye xaaruma woon combat bi jël temps Wallaay xaaruma ko.
Xaaruma woon lii déedéet. Ñoom ñaar liñ xas-xas loo waxante ko.
Wallaay xaaruma.
Ñëw ba tey di def lii.
Oh, bett nañu.
Bett nañ ñu. Waaw.
Mais stade bi taaroo war nañu am lamb ju neex tey.
Bu neex. Mais ragal naa léegi ñu bëre.
Kankang Diop 2. Mor Kankang Diop 2. Mor Kankang mu ngi am 12 combats.
Waaw.
Am ci benn défaite.
Waaw.
Diop 2 am 11 combats.
Waaw.
11 victoires.
Dëgg la.
Ey palmarès bu rëy.
Ñaar ñëpp palmarès su rëy lañu am.
Bu rëy la ñu am.
Dëgg la.
Macha Allah. Diop 2 Mor Kankang. Ey. Diop 2 Mor Kankang. Diop a ngay bëgg a ñëw. Diop nañu suuf bàyyi leen suuf si tey bëre.
Waaw waaw.
Laare baaxu dóor la.
Suuf suñuy raxasoo amul benn njariñ.
Amul benn njariñ, bëre leen.
Bëre leen. Mor door laa ilaha illallah.
Ey Mor dóor. Ey Mor dóor na delluwaat.
Rëj laa ilaha illallah. Mor door na kuubu dal.
Illallah Diop.
Mor waaxu na ko kuubu dal. Fi ñu toll nii lañ dégg tëj.
Diop de Mor Kankang. Luy xew. Ndam demul ndam dikkul.
Laa ilaha illallah.
Diop de Mor Kankang.
Mor door na ko kuubu dal.
Bëre bëre stratégie. Mais
Diop dafa mel ni da koy sexal pied droit bi.
loolu lay ndurool.
Diop da koy sexal pied droit bi ndax mboot te moom mbootkat la, mbootkat la.
Tànk bi xaw naa jege lool. Mbootkat la. Diop de Mor Kankang. Ay bëre leen. Xaar leen ci yéen. Li ngeen signature ay boo leen bëre woon noonu jeex. Diop de Mor Kankang. Ngay lewtoo. Diop de Mor Kankang.
Passivité bi bari na.
Ey Diop de Mor Kankang. Ay waay. Diop de Mor Kankang. Da ngay tibb suuf rek di diwoo. Ahmed Fall Kap. Maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal.
Mor dafa bëgg a dem.
Kontaan ci moom.
Mor dafa bëgg a dem.
Fële ci Tëngéej. Ma sama get bi. Ñëw dina def ak yu baax moom Ahmed.
Mor dafa bëgg a dem.
Mor daa bëgg a jeexal combat bi.
Waaye maa ngi nuyu sama sëriñ, sëñ Xaadim, borom yàlla rek ay buur, ak soxna Ayda.
Ey Mor daw na. Mor daw na
Diop door na.
Diop door na. Ay borom musit ay dara grada sama xarit bi maa
Sëñ Xaadim borom yàlla rek ay buur, kenn yow sëñ Xaadim Njaay
noir bu yàgg bi. Mor Kankang door na.
ak soxnaam soosu, soxna Ayda,
Mor door na léegi.
soxnaam su baax soosu, ñu ngi lay bëggee sëñ Xaadim Njaay. Mama Sow maa ngi lay siyaar, Mama Sow di la bëggee. Diop rak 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 rak
Ey door na de. Diop li mu door dal na de. La ilaha illallah. Diop de Mor Kankang.
rak rak
Diop de Mor Kankang ña ngay xeex.
rak laay.
Ay lii la ñuy xaar. Ña ngay xeex jeex na.
Diop dem na ardo.
Diop dem na ardo.
Diop dem na ardo.
Diop ba ngay dem ardo.
Diop dem na ardo.
Diop ba ngay dem ci loxo yi la.
Diop dem na naani soow.
Ey waay Diop ba ngay naani saw.
Laa ilaha illallah. Borom soow ma dem na naani soow.
Ey waay Diop de Mor Kankang.
Borom soow ma naani na soow.
Diop de Mor Kankang.
Laa ilaha illallah. Diop de wang ci loxo docteur yi.
Diop de Mor Kankang.
Mor Kankang ngi ci géew ba. Laa ilaha illallah.
Diop de Mor Kankang. Ngay lewtoo. Diop de Mor Kankang.
Diop dem na ci ardo ba ñëwaat. Borom soow mi dem na naani soow ñëwaat.
Arbitre sifflé waat na.
Arbitre sifflé waat na.
Diop de Mor Kankang.
Xeex nañ xeex bu neex.
Diop de Mor Kankang.
Diop de Mor Kankang.
Diop de Mor Kankang ñëwee na ko. Ay lamb yi baa di jeexee ci xeex.
Lu ne mën naa am.
Ey waay. Diop de Mor Kankang. Mor Kankang Diop de.
Diop de Mor Kankang.
Gox yi ñu boot ñoo tollu noonu.
Damay ragal léegi lamb ji jeex.
Li mu indi ci Mbooloo mi leen toppaat tollu noonu. Naan combat bi du gaaw. Diop 2 Mor Kankang.
Diop 2 Mor Kankang.
Diop 2 Mor Kankang.
Mor day xeex.
Et puis Diop 2 Mor Kankang. Ña ngay xeex. Ña ngay xeex.
Da ngay xeex. Ay waay bi combat.
Ñaari xale yi dañoo ñemewante.
Combat bu neex la.
Ñaari xale yaa ngay xeex waaye ña ngay bëgg amateur.
Ñu ngi xeex, ñu ngi bëre.
Neex na waay.
Ñaari xale yaa ngay xeex.
Le 22 dootuñu ko fàtte.
Diop 2 Mor Kankang.
Diop 2 Mor Kankang. Ñu ngay lewtoo.
Diop 2 Mor Kankang.
Diop 2 Mor Kankang.
Diop 2 yokk na ko léegi.
Ñu ngay lewtoo.
Ñu ngay lewtoo.
Diop 2 Mor Kankang.
Diop 2 daan na lewaatoo bi.
Ñu ngay lewtoo.
Diop dagg na lewtoo bi daw ci digg géew bi.
Biir géew. Diop 2 Mor
2 Mor Kankang. Arbitre signalé na.
Est-ce que mi-temps? Xam naa mi-temps la.
Mi daa nanu.
Mi-temps nañu. Arbitre woowaat na leen Diop 2 Mor Kankang.
Arbitre sifflé waat na ginnaaw bi ñu bëree ba mi-temps dellusiwaat.
Bëre nañ ba mi-temps ñëwaat.
Ginnaaw bi ñu bëree 15 minutes de combat. Dellusiwaat nañ ñoom ñaar
Diop 2 Mor Kankang.
Delluwaat buum ca boy boy ba Diop 2 Mor Kankang.
Diop 2 Mor Kankang.
Diop 2 Mor Kankang.
Dem nañu mi-temps ñëw.
Diop 2 na teg, Mor Kankang na teg.
Lañ mën a xaar ci mi-temps bi.
Dellusiwaat ñoom ñaar ci deuxième mi-temps bi.
Diop 2 Mor Kankang.
Diop 2 ak Mor Kankang.
Mbaa dinañ libéré amateur yi.
Waa jël faaw mu am.
Waaye faaw mu am de. Waru mën a jeexee nii.
Déedéet.
Diop 2 ak Mor Kankang.
Xaaruñu ko de.
Diop 2 dagg liwaatoo.
Diop 2 Mor Kankang. Daa mel ni Diop day bëgg a ñeme Mor Kankang.
Waaw waaw. Mais c'est normal.
Ah oui. Ma ngay bëgg a gagner confiance.
Il faut mu jël ay initiative am.
Oui.
Jël ay responsabilité am.
Dikkale li mu góote rëy.
Nee leen bëre leen.
Waaye faaw ñu bëre.
Bëre leen.
Waaye arbitre ak Diop ñu ngi seen combat.
Diop 2 Mor Kankang.
Kenn ku ci nekk mbooloo mi topp sa ginnaaw a tax. Ngay liwaatoo.
Diop 2 Mor Kankang.
Mor Kankang.
Ñoom ñaar. Mor Kankang Diop 2.
Diop 2 Mor Kankang.
Waaye Diop 2 dafa mel dafa fattu. Diop 2 mi ngi joxoon bët bi rek.
Waaw mu sëlmu.
2 moo gën a jot.
Diop 2.
Diop 2 Mor Kankang ña ngay waaxu lewtoo bi.
Waaye Mor Kankang mi ma gis xeex la indi.
Lewtoo bi waat.
Xam naa leen ko muy affaire bi commencé Yàlla Mor Kankang mi ma gis xeex
Loolu la bi da koy sonal.
Diop 2. Ñoom ñaar ña nga ca. Ak waat na leen ci biir géew bi.
Waat na leen ci géew.
Waaw. Waaw. Waaw waaw. Looloy xeeñ. Waaw. Ah waay. Ndeysaan. Dëgg la làmb.
Ey lamb loo wax lamb.
Déedéet.
Ey lamb.
Diop 2 ngay dox naan wuti ko.
Dëgg la lamb. Ay bay. Des fois ñu yeew amateur yi.
Làmb. Làmb bàyyi ma waaye ngir Yàlla.
Ay bay. Lamba ngi noonu. Diop 2 Mor Kankang.
Defe naa léegi dara am de.
Diop 2 Mor Kankang. Arbitre woo dina leen.
Waaw.
Avertissement Mor Kankang. Avertissement pour Diop.
Ku nekk day jëlaat. Ku nekk am nga ñaari avertissement.
Ku ne am na ñaar, c'est normal.
Waaw.
Ndax bëreewulu.
Bëre wuñu waay.
Xaaruñu woon lii ci ñoom.
Déedéet.
Diop 2. Xale yi ne teg. Diop ngay dox.
Diop a ngay direeku. Da ngeen war a daje bëre waaye ñu dem suñu yoon. Ay waay, lii lan la?
Ku jëlaat beneen avertissement mën ngaa ñàkk salaam.
Waaye dëgg la, li lamba la ko wax dàquma ko.
Dëgg la de.
Boo moytu mën na jeexe si avertissement.
Ey mbay.
Stade bi niñ ko def, xale yi wuy si leen.
Lii nuy bëree nii daanu ma sax.
Daanul kenn.
May lii daanu ma.
Waaye dañoo bettu waay.
Ay baaw ko suba ngemb ma.
Waaw.
Maa leen man.
Ëpp naa def Cheikh, ëpp naa def Cheikh.
Ey waay. Diop Mor Kankang.
Rak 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 Mor rak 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 eh kawo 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 eh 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 La ilaha illallah. Eh eh La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ñoom ñaar ñëpp dem nañu.
La ilaha illallah.
Laa ilaaha illallah.
La ilaha illallah.
Ñoom ñaar ñëpp dem nañu ardo.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ay waay, lii lan la?
Lii bett na ma ci.
Oh.
Lii bett na ma ci Diop 2. Lii bett na ma ci Diop 2.
La ilaha illallah. Xale yi dañu reyante.
Diop 2 Mor Kankang.
Ñoom ñaar ñëpp dem nañ ardo.
Laa ilaaha illallah.
Trois avertissement pour Diop 2, deux avertissement pour Mor Kankang.
Diop 2.
Combat bi metti na de.
Avertissement pour Mor Kankang.
La ilaha illallah.
Toll nii nag Mor Kankang expérience la war a bëre.
Moo am avantage.
Ndax moo ëpp avantage. Diop 2 moo war a bëre fu mu toll nii moo war a dindi avantage.
Waaw.
Mor Kankang Diop 2.
Ña ngay lewtoo jëm saaku ya.
Waat na.
Calcul la ñuy bëre fu mu toll nii.
La ilaha illallah.
Calcul la Mor Kankang da war a bëre.
Waaw, calcul la war a bëree. Mor Kankang expérience la war a bëree.
Bu ñu fàtte première 10 minutes bi jeex na, ñu ngi dem si deuxième 10 minutes bi.
Waaw, da koy gérer.
Da koy gérer.
Dafa war a xaar Diop 2 mu ñëw.
Damay juum, damay attaqué waat rek.
Diop 2 Mor Kankang.
Waaw, mooy yoon.
Walaay def na l'essentiel, bu daanoo sax ay.
Non, gàcce ngalaama.
Mor Kankang la may def si ginnaaw. Ay lamb.
Diop 2 ak Mor Kankang.
Diop 2 Mor
Diop 2 ngay dox. Diop 2 ngay dox ci Mor Kankang. Diop 2 ngay dox ci Mor Kankang.
Diop dóoraat na. Diop dafa mel ni dafa bëgg a xeexaat.
Daa bëgg a xeexaat.
Diop 2.
Waaw, mu xeex. Ndax xeex bi avantage la ci moom, ndax moo gën a jëndi loxo.
Dëgg la.
Ey Diop 2.
Diop sànni na benn. Diop sànni waat na.
Attaqué.
Jàppante nañ. Diop a ngi koy wañ.
Jàppante nañu ñoom ñaar. Léegi mu leer.
Léegi mu leer.
Jàppante nañu.
Dinañ bëre de.
Ñaari xale yi jàppante nañ.
Léegi mu leer.
Léegi mu leer.
Diop 2 bi.
Mor Kankang Diop 2.
Diop 2 Mor Kankang. Nee nañ rub.
Rukum daje, waaw.
Ba suuf Diop 2 baa ngi ca suuf. Ey ma léegi mu leer.
Diop 2 Mor Kankang.
2 Mor Kankang.
La ilaha illallah.